Waaw, mbokku internet Iba Kane TV, tey dañu am gan bu rëy a rëy rëy. Mbokk internet yi, tey gan bi ñu am, gan boo xam ne kenn du ko yekkale fenn. Actualité de la lutte, dinañ si revenir lu bëree bëri. Waaw, vraiment revenir si affiche de dernière journée bi nga xam ne mu ngi koy waajal mois d'août, le 7 août. Waaw, dinañ ko laaj si préparatif yi, xam nga fan la si toll, diggante la revanche entre Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux. Ñoo ngi toog ak grand Gaston. Gaston, nuyu nañ la.
Waaw, man tam am naa gan tey bu rëy, Bakkan TV.
Iba Kane TV.
Noo koy Bakkan laay.
Déedéet, del wax Iba Kane, bul yàq tur bi.
Bakkan tudde ko, far ko tudde Bakkan TV.
Déedéet.
Ah, Iba Kane TV kay. Réel da koy tudde Bakkan TV.
Non, non, daf ko Iba Kane rek.
Bakkan, c'est la vie.
Bakkan TV, ah, foofu nga ko jëlee quoi. Ah waaw, loolu science la. Science la, mais nuyu nañ la, grand.
Waaw, maa ngi lay fay. Maa ngi lay fay, bon, di leen ziar. Di leen baalu àq, di leen baal àq. Ndax yéen, xam nga, yéen internet, yéen ay tooñkat ngeen. Toujours yéen a ñuy tooñ. Ñu bëgg a booleeg sunu mbokk yi ak waa milieu làmb ji. Mais nag lépp aussi rek ci defar la ak gën a yaatal.
Dëgg la. Mais dañuy ñëw nag directement si actualité de la lutte. Ama Baldé, Lac de Guiers 2, ñu ngi sàntante flèche. Est-ce que combat boobu intéressé na la?
Non, rien ne m'intéresse. Man fi mu ne damaa fees. Fees naa tel vraiment.
Waaw.
Lu ma dugg it damaa dugg, damay dugg ci lu ma mënul. Ci man dugg may dugg ci lu ma mënul. Xam nga, dugg ci combat, des ci. Wala toog di reporter. Di xaar, di indil mbër ay problème. Yooyu lay bañ.
Loolu ngay bañ.
Indaale sama bopp problème. Ñëpp xam na ni bopp, bët xam na lu bopp attan.
Waaw.
Li ma yenu nii, yéen ñëpp xam ngeen ko, xam ngeen ni diis na. Fii benn combat la nit di yenu. Mu nekk charge. Ñaari combat mu nekk charge.
Dëgg la.
Man bi ma dellu seeg léegi, xam nga, gis nga combat yëpp.
Waaw.
Actuellement dese na ma cinq journées.
Cinq journées.
Yoo xam ni dégg nga, xaw ma sax fu ma jëm ak moom.
Yow boo amoon xaalis di nga tëgg Ama Baldé, Lac 2?
Loolu question su ma amoon xaalis, xaalis kenn amu ko pour la.
Non, ma ne yow tey Ama Baldé, Lac 2, est-ce que ñoom ñaar dañu war a bëre?
Poser question bi.
Waaw.
Da nga koy tontu bu leer. Da ngeen su ma amoon xaalis. Xaalis.
Waaw.
Làmb ay pexe rek a koy dëgg. Du ay su ma amoon xaalis te su ma amoon xaalis bu teew du ma dinaa ko dugal feneen fu ci làmb. Ndax man du ma yëmuma ci promoteur, accessoire la rek ci li may def. Dama amee sama liggéey.
Dëgg la.
Di homme d'affaires. Donc làmb nag, man sa yàq sama liggéey. Mais dootuma nangooti mu yàq sama liggéey.
Lac 2, Ama Baldé.
Waaw.
Lu ñoom ñaar dañaa war a bëre, dañaa war a bëre wala?
Non, combat la.
Waaw.
Mais mbër yi dañu war a xam ni Gaston rek, Gaston Production rek du promoteur ci Sénégal. Mbër yi dañu war a xam ne ci famille yu làmb la bokk. War a jàppale promoteurs yi ndaw yi. War a jàppale les jeunes promoteurs la. Yombalal affaire bi. Promoteurs yi di leen tëgg.
Dëgg la.
Parce que mbër mu ci toog bëréwoo, sa pertement lay doon. Ay 50 millions ki 100 millions yi maa ko fi xewaloon. Situation la woon. Am opportunité bu taxawoon. Mais bu ñu defee ni day wëy. Loolu mun la wëy. Kenn bu ñu fay taxaw di tëgg ay combat 50 millions ki 100 millions jëmale fu kenn xamul. Ak situation su demee ba taxaw, ñoom ñoo war a dellu si seen xel, taxaw ni ñoom it dañoo war a jàpp ci làmb jéem ko avancé. Bañ a toog di xaar Gaston. Gaston mënu ko. En toute modestie, yéene naa leen lu ne mbëri. Tey làmb ji fii mu agsi tey, ginnaaw Yàlla ak yonent bi, ci ñi ko exlo fii ci laa bokk. Sacrifié wu naa, def naa lu ne pour làmb ji egg fu ne. Mais ñoom itam danoo war a di sacrifié wu pour di wàcce cachet yi ci sama rakku, sama jarbaatu promoteur yi, pour permettre leen ñu tëgg làmb yi. Mais taxaw ba léeg-léeg ma dégg ñuy wax ni Ama Baldé wala diw, combat bi nga ko mujjoon a fay 80 millions ki temps, kooku ay jamono la woon, jamono jën koy fay ak jamono ji du weer. Dañu traversé 3 ans de Covid. Ban ko koy fay ay xëccoo fi nekkoon, gars yi xëccoo. Da nga gis ku fay sax loo mënul dem ba ci biir combat bi mën a àgg. Wala ngay dàqante, wala ngeen dem police fu kenn xamul. Nit ñi nañ delloo seen xel, mbër yi aussi nañ delloo seen xel. Nañ bàyyi di comparaison n'est pas raison. Nañ bàyyi di comparer. Nañ bàyyi di wax ni mas nañ maa fay lii, combat bi lii laa mujj a bëree. Soo ko mujj a bëree te kenn amatul lu mu la jox pour nga bëree ko, da ngay bàyyi làmb nga defi leneen. Soo ko fii xaar yaay perte.
Man kenn mun la fexe ba ma def benn forcing ci lu ma mënul moo ko def. Parce que tey benn mbër ak soo feesaloon stade bi yow rek, mënoo fay benn promoteur, mënoo fay sa bopp.
Dëgg la.
Benn recette la mun la fay wul. Mais promoteur bi nag danay jox xaalis ba pare di dang-dangi, di rey boppam, te su demee ba ca cëppaandaw ko mu manqué, nga yóbbu ko police wala nga porté ko plainte. Mooy yooyu.
Waaw.
Moo dul yoon. Loolu moo dul yoon. Donc il faut nit ñi généreux, di am esprit de partage. Mbër yi ma dégg ñu ngi waxante lu ne ci presse bi.
Waaw.
Jaru ko fi. Suñu bëggee bëri, promoteur yi bari na. Nan seet promoteur yi, ku ci am lu raisonnable, ñu bëreel ko. Ku ko ci amul, ku ci xaarit da ngay gën a année boo toog di xaar, da ngay gën di perte rek, ñu gën di tardé.
Mais Lac 2 ba Lac 2 mu Ama Baldé moom affiche bu neex la.
Mais lamb yëpp a neex, affiche bu neex la effectivement. Affiche bu neex la. Lamb yi fi nekk yëpp, lamb booy yee gën a
Mais nit ñi dañuy wax ay parents lañu.
Ay?
Ay parents.
Bokk si dugguma ci affaire yooyu. Man te goxu lamb yi, man sama li ma concerné laay wax, sama nekku ci loolu. Suñuy parents, suñuy ennemis, suñu bokkul dara ak suñu bokkee dara, ñoom la concerné.
Mais bi CNG libéré Ama Baldé ak léegi, est-ce que compte yéeg camp Ama Baldé déggante ngeen?
Oui, Jules Baldé seet si na ma fii ci kër gi fii.
Fii nii?
Seet si na ma fii ñëw wax.
Waaw.
Effectivement maa sama doom la. Sama doomu ndijaay la ndax fa lay. Sama ndijaay la. Jarbaat rek la ma daan wooyee.
Waaw.
Ama di sama doom, di sama jarbaat. Li ko daal metti na, toog na 3 ans yoo xam ni.
4 ans.
Bi Jules Baldé ñëwee, bi mu waxee dama ne ko tey su fi naree toogaat man ba fii ba avril 2023. Dama am ay combat. Te su ma ko narloo xaarloo après booba day gën a tee sonn. Te tey su ma ko joxoon avance it dootul bëre benn combat. Ca bëre lu ma ba pare. Léegi nag lenn la man.
Waaw.
Mën naa di joxe, mën naa leen a fay prix boo xam ne dana raisonnable. Du ma wax nag ñaata. Ndax man du ma weer benn mbër, du ma weer sama. Fay naa ko daal loo xam ne lu raisonnable la. Ni ko li ma la fay it moom lay fay Tapha Tine. Su ngeen ko bëggee jël. Bëree ma fexe ba laqar ci benn date balaa saison bi tëj, octobre bi. Ci début saison bi. Nga xam ni combat yi maam yëpp sax yéen leen di jëkk a bëri. Pour dugal la fa pour ngeen am ngeen soqali ko. Léegi dem leen ngeen réfléchir. Jules Baldé ni ma maa ngi dem rendre compte. Boobu laa ko dégg.
Ba léegi amoo retour?
Amoo retour. Kii di Tapha Tine jonn woo na ma.
Bada Jonn.
Bada Jonn ak Xaadim Samb.
Ak Xaadim, waaw.
Ma wax leen lii ma wax. Ni leen man dama bëgg transparence. Lii laa man suñu bëggee ñu bëre ko en l'espace de quelques mois. Ñu soxale ko ci continuer seen yoon. Ndax li ma leen bëre, li ma leen fay. Fonctionnaire liggéey na 20 ans fayu ko. Fonctionnaire yi nga xam ne danoo jàngi woon. Investir ci seen bopp, seen papa yi investir alal ju dul jeex ci université yi. Liggéey nañu 20 ans fayu ko.
Dëgg la.
Donc nag làmb ji nag du taxaw na bëgg rey nit ñi.
Côté camp Tapha Tine am nga retour?
Awma ñoom gaa Tapha Tine moom, côté Xaadim Samb.
Bada Jonn.
Ak Bada Jonn toujours ñu ngi may woo. Ñu ngi may woo, ñu ngi may woo, man leen de façon ñaar yi bëri kenn du bëri. Te it du ma wax lu ma dul def. Du ma ci it yokk dara.
Dëgg la.
Ku bëgg jël, ku bëggul ngeen seeti ñeneen. Parce que man je ne suis pas demandeur. Demandé wu ma. Ñoom ñoo demandé. Xam nga promoteur bi daan jóg di seeti mbër, mbër yi ñoo ma seeti.
Dëgg la.
Da bëgg mu leer.
Donc daal tu n'es pas demandeur de rien, combat bi noo ko mën a amee daal?
Non, je ne suis demandeur de rien, même yeneen combat yi yëpp. Daf may sonal rek.
Sonal.
Nit ki il faut que ñu koy comprendre. Dama daan tëgg combat, dafa fi claf, def fi combat yu rëy yëpp. Ma koy tëgg. Mais buñ ma yenn lu matul ndax ku ma ko bëgg a yenn du ma ko nangu.
D'accord.
Promoteur yaa ngi fi, nan dimbali, nan jàppale promoteur yi.
Mais ba léegi sa porte ngi ouverte ci combat Ama Baldé Tapha Tine?
Non, non, du question ouverte, man wutiwuma, déggoo ma ne du ma demandeur.
Non, ma ne la ouverte, c'est-à-dire ñoom tey bu ñu ñëwaatoon laa wax. Quand Tapha
Waaw, suñu nan ni ba ñëwaat. Du ma ci wax. Xaw ma lu ma ciy avancé wax.
Ah, d'accord.
Nan ni ba ñëwaat, suñu ñëwaatee suñu ko fekkee. Xëyrul man naa ñoom ñu ñëwaatee duñu ko fekk di. Ndax man du ma demandé, suñu ñëwaatee suñu ko fekkul man leen ba ma koy wax manoon naa ko, léegi mënatu ko. C'est tout.
C'est tout. Nan nga gisee journée moo géttu dimanche bi passé?
Ku ça ne me concerne pas, journée promoteur yëpp su ma sañoon. Yëpp day dox. Man promoteur yëpp laay yemale, ñoom ñii samay jarbaat lañu. Ñii samay rakk lañu, ñii samay doom lañu. Et effectivement déwu ma seetaan wu ma dama amoon xel Beneen xew bu ma daan dem. Seetaani ma sax même ça vidéo ma. Donc voilà, mais du ma, c'est pas à moi di justifier làmb nit wala di ci wax. Parce que làmb dafa nekk lu doy waar loo xam ni soo waxee sax ñu dëkkal la foo dëkkul. Te man li ma yore daf maa doy. Su may critiquer sax promoteur wala may wax lu ñaaw ci promoteur, Yàlla mën na maa mere.
Dëgg la.
Ma gëmati Yàlla. Ndax li ma Yàlla defal ci làmb ji, dama koy sant cee ñaan Yàlla mu defal ko sama doom ak sama jarbaat promoteur.
C'est vrai. Ñi jëm si sa troisième journée, je pense le 7 août, yaa ngi koy waajal.
Bu ko def troisième journée, xanaa quatrième.
Quatrième, waaw, quatrième wala cinquième journée, waaw.
Ngay wax rek sa prochaine journée.
Waaw, sa prochaine journée, d'accord.
Ñu ngi waajal lépp. Su neexee Yàlla. Comme ni ñu ko daan waajalee, amul particularité. Gaston Production est professionnel dans l'événementiel. Amul lenn luñ ciy def li ñu ci leneen lu ñu gis rek na nit ñi xam daf ñu cee dab. Ay yokkute man day ñëw dinu dab. Te ñun tout le temps ci yokkute la ñu nekk. Luy yokk làmb ji rek ci la ñu nekk. Donc ñu ngi koy waajal.
Promotion combat boobu kañ lay commencer? À Balla Gaye 2 Gris Bordeaux.
Non, léegi rek, léegi semaine bi su neexee Yàlla.
Semaine bi moom ngay tëjee.
Moom lay.
Moom ngay tëjee sa saison.
Man saison bu tëjee bu tijji man xam nga ko. De façon boobu lay tëgg.
Waaw.
Décembre ma tëgg, janvier du moins, premier janvier ma tëgg Boy Niang Balla Gaye. Avril, mars avril ma tëgg Eumeu Sène Balla Gaye. Février avant boobu dinaa tëgg Sa Thiès Reug Reug. Voilà.
Mais am na benn question boo xam dañ ma ko yóbbante te il faut que ma poser ko. Internet yu bari dañuy laaj Gaston Mbengue fan la jëlee xaalis bu muy tëggee làmb.
Yàlla.
Yàlla. Amul ku la ngemb si ginnaaw?
Kenn ngeen ma, Yàlla rek a ma ngem.
Yàlla nga moo la ngemb. Mais lan ngay wax ni ñi nga parti au pouvoir moo la ngemb, loolu am na wala amul?
Ah, mais man nañ ko wax, man de Yàlla ma ngemb. Parti au pouvoir ngem mënu kenn, ndax parti au pouvoir lépp luy def ci yoon lañ koy teg.
Dëgg la.
Ci liggéey lañ koy teg. Bu ñu sosal parti au pouvoir, bu ñu sosal le président Macky Sall. Sama rakk nag, sama xarita, sama lépp la.
Dëgg la.
Mais man ba may tëgg làmb, parti au pouvoir bi nekk fi woon.
Waaw.
Ñi leen fi jiitu muy président Abdoulaye Wade sax nekk fi woon. Man bu may tëgg làmb, Abdou Diouf ma fi nekkoon di sama mbokk sax mosuma jox dërëm ci Donc nit ñi nañuy gëm Yàlla.
Waaw. Dëgg la. Waaw.
Internet yooyu ñu ngay liggéey. Mu duma laaj li ñuy liggéey fu ñu ko jëlee. Ñu nekk ci bitim réew, leen fa yóbbu duma ko laaj. Ku ne la ngay am. Man ba may am million. Milliardaires yi fi nekk tey kenn amu ci woon 100 000. Ba may amee million. Milliardaires yi nekk tey xew, kenn amu ci woon 100 000. Ñoom xam nañ li may wax. Donc nañ gëm Yàlla ci lu nit di def rek. Ñu yéene ko. Nañ yéene nit ñi jàmm.
Dëgg la.
Yàlla noppi na.
Lan ngay répondre tamit question yoo xam ne dafa revenir avant may ñëw fii ne da ngay perte mais toujours da ngay organiser.
Waaw, yooyu yëpp ci mbiru Yàlla, làmb moom. Ku topp làmb ji, promoteur yaa ngi laaj leen loolu ñoom làmb. Ku ci bokkul rek wala ku ci deful xaalisam rek mooy poser sax yooyu question. Ak di jéem a dugal promoteur, mais promoteur yi tëgg yëpp xam nañ dama perte. Ñëpp nag, ñoom ñëpp laa wax. Amul exception. Amour la, bëgg-bëgg ak nattu Yàlla, Yàlla nattu leen ci. Ñu koy def mais kenn gañewu ci xaalis.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp nag. Mais nag su la Yàlla nattoo ci dara, ñun ñëpp Yàlla nu nattu ci loolu. Bon, peut-être da nga ci gagné en crédibilité, da nga ci gagné en relationnel et tout ça. Xam nga dëgg naa làmb barki dem ma koy gërëm d'abord le président Macky Sall boobu takkal ma officier de l'ordre du mérite. Loolu moo ma gënal xaalis. Te it bi mu ko defee, ñëpp àddina askan yëpp dañ cee kontaan. Parce que xam nañ nag ni làmb yoo xam ne mooy sunu cosaan. Tey àddina yëpp ko bëgg. Tey télévision yëpp a ngi créé émission làmb. Yéen ñëpp a ngi ubbi site. Yéen ñëpp a am tey mbiri làmb. Yéen ñu ngi seen journalu làmb. Di dund ci làmb ji. Parce que su làmb amul woon du ngeen bind.
Dëgg la.
Su làmb amul woon site yi du ñu wax. Donc ñëpp ngi ciy jariñ. Donc loolu kon mérite la. Loolu ma gën a xaalis.
Loolu moo la gën a xaalis. Sa prochaine journée toujours pay-per-view lay nekk?
Man lépp lu ma def ci pay-per-view lay nekk.
Da nga si gis sa bopp?
Non, dana ma wàññil ay dégâts.
Dégâts.
Parce que ma bàyyi nag ma dëkk ci ay dégâts rek. Te tôt ou tard pay-per-view bi dana nekk njariñu réew mi yëpp. Njariñu àddina, parce que tey dans le monde entier, yu bëri nga koy gis. Pay-per-view la ñuy utiliser.
Mais lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo nekk ba Fongolimbi ginnaaw Tamba, mënuñu am moyen yoo xam ne dañ ko.
Kooku du sama problème. Vraiment. Kenn mënumaa booleeg àddina. Li ma ba ma koy man ak di ko def.
Def naa ko. Malgré li ma ci doon dal yëpp, mais nag looy def ku ndóbin rey sa maam foo gis lu ñuul daw.
Mais bu la grande chaîne de télévision contacté woon jënd la journée, est-ce que day nekk pay-per-view?
Waaw, kooku beneen affaire la. Yooyu lañu war a def, yooyu ngeen war a def seen communication. Parce que droit télé dafa am solo.
Kon yow da nga gis ne làmb à partir de la télévision yi mën nañu ko développer.
Mais télévision mën na ko jënd, comme état mën na ko jënd, comme société mën na ko jënd. Maye ko, def ko ci benn télévision. Mais man tey ku ko doon jënd aussi, Sénégal rek nga koy dawal. Télévision bu ñuy jël Sénégal nga koy dawal, damay occulter la diaspora. Ñoom ñu def ko pay-per-view. Mais su boobaa it Sénégal gi ñuy évoluer, sponsor bi mën na jënd. May ko Sénégalais yi. Ñu génne ko ci benn télévision, ñëpp jàpp télévision boobu. Seetaan lamb ji.
Bu boobaa nan ngay def ak site yi?
Mais site yi, xam nga bu ma gën a tee booleeg site yi. Site yi dañuy liggéey seen liggéey.
Waaw.
Man damay liggéey sama liggéey. Site yi li ngeen war a def, cotiser leen jéem a tëgg làmb. Waaw, di tëggi làmb ak di tëggi mbapat. Dégg nga, man nekkuma fi pour site yi. Kooku wax naa ko, waxati ko. Te bëgguma wax ay site neen def leen lii, def leen lii, ñu def ko ba pare ma dàq leen sama làmb. Li may def day leer sama diggante ak ñoom. Ndax bëgguma leen a dugal ci loo xam ne ñu ñëw ànd ak man ba ca cëppaandaw ko, ma leen di occulter. Moo ko def.
Doo ko def.
Je préfère dire la vérité à temps. Man dama amee ay site ni ñoom. Làmb ji, site yi ci nekk yëpp ay vues la ñuy wut. Ñaanun mayewuñu de. Ay vues rek la ñuy wut. Di jëkkante borom làmb ji far YouTube beeg yooyu yëpp pour am vues yi. Yooyu nag boo ko nangu.
Doo ko nangu.
Ay nit su déggee dëgg na ko nangu rek.
D'accord. Ah, la ngay terminer, Grand Gas, pour bañ a jël sa temps?
Waaw, jël nga sama temps ba pare kay. Amul problème, mais amul problème. C'est nous dans nous. Lépp rek suñu na nit di na nit ñi nangoo dégg dëgg. Di accepter dëgg. Su ma ko defee kenn bañ a mere kenn. Parce que alalu jàmbur soo ko ci bëggee mere, da ngay gën a yàq sa xol rek. Sa xol di bax ca doo ci mën dara.
D'accord. Mais amateur yi mën nañu xaar un Ama Baldé Lac 2 ou bien un Ama Baldé Tapha Tine organisé par Gaston Production?
Loolu xaw ma lu dikkagul, Yàlla rek a xam vraiment. Mais fii ñu fi may wax ak yow nii, vraiment disposé wu ma pour tëgg dara. Disposé wu ma aussi pour même su ma doon tëgg, comme li ma la wax au début. Muy Ama parce que seet si na ma. Sama doom la. Ma wax la ma wax te man lu ma wax du ma ci deñ. Yomb naa loolu. Sama kàddu jóg na ci, wax naa ko dem na. Waa kër Tapha Tine ñëw nañu, wax naa dem na. Tey suñu ñëwaatoon ni su ma koy def it, même su dee malgré moi dinaa ko def ndax sama kàddu jiitu na ma. Mais li ma leen di xamal mooy kenn mënu ma cee pousser ci benn folie. Kenn mënu maa pousser ci yëfi dof.
Mais grand, xanaa folie bi moom mooy fay ay cachet 120 millions wala 100 millions.
Mais cachet, mais 20 millions mbër moo ko jox sax mu war a bëri, 30 millions koo ko jox mu war a bëri, 40 millions koo ko wax ñooñu, man ñooñu dañ maa jaral 50 millions. Kenn jaral ma ko ci. Je le dis haut et fort. Fii may waxee nii, kenn jaral ma ko. Xëy na sama combat yi jeexoon ba jeex ba moom defarwaat, xëy na mën naa ko. Mais fii may waxee moom, benn mbër jaral ma 40 millions. Mbër pour yokk. Parce que tey man mbër bu ma jëloon tey ngay bëri octobre ak yooyu, amoo benn sponsor boo ma mën a yokkal. Man samay sponsor signé naa ñoom ba pare. Làmb ju ma am dañ ciy dugg. Donc lu ma ci yokk ma damay sànni sama xaalis rek. Est-ce que comprendre nga?
Maa ngi lay comprendre.
Clair na.
Clair na.
Même sooy bind ca sunu làmb, bindee ko noonu. Et puis ngeen bàyyi di bind loo xam ni di réeral nit ñi, di jaxase xel nit ñi.
Grand, lan la ñu bind ak réeral jaxase?
Li leen di wax di leen ko bindee ni leen ko waxee.
Mais loolu lañu yàgg def de.
Bëgg a wut lu neex amateur, bëgg a wut lu neex mbër ma, bëgg a wut lu neex promoteur bi. Yooyu moom day indi jeex a jaax rek. Ci yéen toujours làmb yéen a ci indi jeex a jaax.
Non,
wax leen ko Gaston tëggul.
Tëggul.
C'est tout.
Il n'est pas intéressé.
Je ne suis xam nga lu ma intéressé fi ñu toog. Sama cinq combats yi nekk sama kanam. Yii daal lay ñaan Yàlla, Yàlla jàppale ma ci, jàppale Sénégal yëpp, jàppale mbër yi ma ko seqal. Jàppale seeni mbokk ñu bëri ko jàmm. Su paree nag, ñu dooraat leen. Mais ci diggante bi, ku ci dugg la ngay wut ak la ngay yaakaar. Mbër ñun mbër yi moom, man mbër yi fi bëri yëpp tëgg naa seen papa. Ñoom Mbaye Guèye, ñoom Robert, ñoom Double Less, ñoom déggal may wax Robert sax, ñoom Double Less, ñoom Mohamed Ali, Mor Fadam, ñoom ñëpp dama leen tëgg. Seen doom yi bëri tey, ñooñu bu ñu daan bëri kenn mosu ci àgg 3 millions. Xanaa tey la Classe bi ñëw indi fi 20 millions, jékki-jékki Gaston ñëw indi fi ay 100 millions yooyu. Mais nag bu ñu defee ne loolu day wéy, loolu mënatu la wéy. Ak mbër yi ñu may tëgg nii, ñu defee ne dama leen a fay alal ju dul jeex. Te xëy na dana ko sagoo, mais fayuma ci kenn li nu yaakaar. Kenn nag laa wax, ñu ngi may dégg.
Ah mais Balla Gaye 2 moom seen combat bi.
Non, fayuma ci kenn li nu yaakaar. De toute façon mënoo fex boo wax ni Balla Gaye 2 wala Eumeu Sène wala Gris Bordeaux wala kenn di fay lii laa la fay. Mais man xam naa c'est pas du awma comme lu may rendre compte benn journaliste wala benn nitu làmb. Ku mu neex na nga wax leneen lu la neex, dëbb ndox weesuwul nax sa bopp. Ku mu neex nga nax sa bopp, ku mu neex nga jaaxaan te di jaaxaan di saw sa bopp, yaay jëkkatooy ñëpp.
Ton dernier mot pour terminer.
Maa ngi lay gërëm di la remercier. Di xamal nit ñi mbëri rek nga ni kat nañ jàppale yeneen promoteurs yi. Ñu tëgg leen suñu bëggee bëri. Suñu fi nekkee xaar Gaston, dañuy gën a tardé seen bopp.
D'accord, jërëjëf tey.
Ñaan Yàlla it suñu frère Luc Nicolaï, Yàlla may tan Modou Lo.
Amiin.
May tan Modou Lo ba mu delloo si nekk en forme. Combat mag Ama Baldé taxaw. Te combat la bu réew mi yëpp soxla. Luc Nicolaï ànd ak sagoom ak lépp mooy itam. Tëgg ko. Et la vie continue.
D'accord, jërëjëf. Ñoo ngi nekkoon nag Gaston Mbengue, fekk ko fii si Maris, mu wax si actualité de la lutte, Ama Baldé Lac 2, Ama Baldé Tapha Tine ak prochaine journée bi nga xam ne le 7 août lay am. Donc Gaston, on te donne rendez-vous prochainement si beneen numéro fii si Iba Kane TV. Merci, jërëjëf.
Iba Kane TV.
Waaw, jërëjëf.